Sall nee na dafay voté lu loi d'amnistie. Loi d'amnistie, bu ngeen ko déggee, mooy loi boo xamante ne dañ koy voté pour baale ay jëf yoo xamante ne dañ koy jiiñ nit wala daf koo def.
Naby Vision.
Loi d'amnistie boobu nag, liñ ciy visé mooy événement yi nga xam ne moo xew ci Sénégal ci mars 2021 ak ci juin 2023. Buñ leen ko waxee rek, seen xel war a dem ci président Ousmane Sonko ak ñoo ñoom mu àndal, te ñu leen di jiiñ terrorisme, que ne dañoo bëgg a daaneel nguur, que ne dañoo rey ay nit. Dossier terrorisme bu diis boobu noonu ñu teg ci ndoddam ak ndoddu prisonnier politique yi. Lu xew ba tey lundi ñuy xëy, journaux yi yëpp ak médias yi commencé di waxtaanee loi d'amnistie boobu nga xamante ne Macky Sall ak ñi mu àndal dañ ko bëgg a teg ci table bi ci réunion ministre yi war a am mercredi bi ñu jëm. Te lundi ak mardi ñu woote journée ville morte. Te lundi ak mardi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci société civile bi yépp, ñi nga xamante ne ñooy patron yi yore ay business, ay affaires ci biir Sénégal, société yu mag yi yépp woote ne dañuy def marche bu rëy. Ñu bëgg a casser rythme boobu doonu commencé di génnee mbirum amnistie bi. Amnistie bi, lan lañ ci jublu? Nee nañu yaay yi pour mën a baal ay jëf yoo xamante ne dañ koy jiiñ Ousmane Sonko ak ñi mu àndal.
Naby Vision.
Dañ leen koy jiiñ, waxuñu ne dañ koo def, mais même liñ leen jiiñ noonu, Macky Sall ak ñi mu àndal, loolu lañ leen jiiñ fële ca CPI. Ki nga xam ne moo di avocat wu président Ousmane Sonko bii di Juan Branco, même dossier boobu noonu, plus de 60 personnes yooyu noonu ñu rey, dañ koo jël monté ko def ko dossier. Moom Macky Sall, Antoine Diome, ñi nga xamante ne ñoo yor gendarmerie, police, ñi di joxe ordre yi yëpp, commandant yi yëpp, seen ay tur a ngi ci CPI. Léegi ñu bëgg a voter loi d'amnistie bi. Loolu nag ñi ci jublu benn mooy ñi nga xamante ne nee nañ dañoo bëgg Ousmane Sonko ci seen xol, wala ñi nga xamante ne dañoo am seeni doom ak seeni frère ak seeni jëkkër ak seeni jabar ak seeni yaay ci biir prison bi, ñu mën a ne bëgg nañ ñoom nañu génn rek. Mais lan la ñuy coûter derrière? Li mu ñuy coûter derrière mooy ne Macky Sall ak ñu mu àndal yépp dañoo nar a setal seen bopp. Maanaam bu ñu xasee ba voté loi d'amnistie boobu, enquête dootul am ci li nga xamante ne moo xew, nit yi ñu rey yi, ñi joxe ordre yi, ñaawteef yi ñu def yépp dafay nul, daal di nax saay. Xëy na dëgg la de, président Ousmane Sonko dina génn de, ñi mu àndal dinañ génn de, ñi ne ci prison bi dinañ génn de, mais nag ñi dee na kenn du leen defal justice. Ñi ñu rey ñi ak ñi leen rey ñi day nax saay. Dama bëgg mu leer rek, moo tax ma koy partager pour ñëpp xamee ko noonu. Donc Macky Sall ak ñi mu àndal wala ñi ko doon buux naan kaan depuis 2019 kii danger la, kii gaawal ñu xool ñu koy def, su dul loolu dafay monter di yéeg te dina jël nguur gi. Ñu daal di koy tegal dossier Adji Sarr, doyul ñu andi fi dossier Mame Mbaye Niang, doyul ñu daal di ko fi teg métit ñu ko teg yépp, ne moom dafay yàq réew mi, day tas réew mi, dafay taal réew mi, boole ko àdduna bi yépp ne moom moo bon, ñoom ñoo baax. Ñu jël ko daal di koy tënk, dugal ko ci kaso bi. Terewul Yàlla def mu ne fi rek di joxoñ rek, ñuy xool fa muy joxoñ rek. Yàlla dogal ne am na candidat am, kooku daal di këpp seen yelwaan yépp, ñu jaaxle di rétropédaler, di xool ndax porte de sortie. Mais nag Macky Sall xam na ne dafay perte nguur gi, mais buggu ko perte fekk ne dossier CPI bi mu ngi taxaw ci ndoddam. Donc lan moo fi sës? Mooy jéem a xool nan la ñuy effacer lépp ba nga xam ne benn trace du am, mu sauver sama bopp, sauver waale ñëpp ñi ma àndal, ba nga xamante ne kenn du leen mën a laal fenn. Loolu lañ nekk di fexe. Bu ko Sénégalais yi nangoo na ñoom la, bu ko Sénégalais yi bañee na nañ ko wane te dëggal ko. Loolu rek moo fi nekk. Loolu laa bëggoon partager ak yéen, ngeen xam ne lii moo xew. Te semaine bi yépp luñ lañ ñu nar a emmerder, casser rythme bi comme yenn politiciens yi. Je suis désolée, man du may bëgg di dal ci ay nit, mais politiciens yi ñooy yàq suñu ay combat. Saa suñu taxawee, ñoom ñoo koy yàq, ñooy ralentir, di fixer ay date. Nit ñi nekk ci plein combat, ñu leen di wax noonu mardi bi di ñëw, jeudi bi di ñëw, dimanche bi di ñëw, di reculer. Nit ñi kenn xamul lu ñu bëgg, dañuy souffler le chaud et le froid.
Naby Vision.
Fii nii benn perdant rek moo fi am, mooy président Ousmane Sonko ak les vrais patriotes yi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal, yi nga xamante ne dañoo bëgg yeewi buumu jaam bi nga xamante ne moom la ñu takk ci seen baat yi. Ñeneen ñi ñëpp seen ay intérêt la ñuy lijjanti, seen ay business, seen image ak seen carrière politique sur le long terme. De toutes les façons, on va attendre li ciy topp, dinañ xamaat yeneen information yi di ñëw, ndax ñi nga xamante ne ñoo di ay député Pastef Parce que ñëpp foofu lañ leen di xaar, dinañ nangoo voter loi bi nii, lan la président Ousmane Sonko di ci wax et tout. Lu ci am rek dinaa leen ko yëgal. Jaajëf.
Salaam salaam, j'espère que lépp mojji. Dañ naan sax lépp mojjaani. Man li may wax bariwul, ndax benn rappel bu ndaw la rek jëmale ko ci président, waaye aussi wax ak askanu Sénégal gi nga xam ni dañoo am lu leen metti, xamuñu nuñ koy faje. Saa ñuy jéemee duñu mën, ndax ki ñu jàkkaarloo moo leen ëpp doole. Li Souleymane Faye doon wax, borom yet du xeex ak borom fital, waaye yenn dëgër bopp yi jaay sa askan la. Foofu nag lañ toll ak ki jiite réew mi, nga xam ni daa def ala watara, tàggoo woon ne day dem, ñu dem ba ca cëppaandaw la ba mu war a dem, moo daal ne leen, mu daal ñu yéen ñëpp na xëy mbaay. Mu mel ni ay xale la jàppee waa réew mi, di foye askan wi, di def lu ko neex, te amul kenn ku ne ko li ngay def jaaduwul. Ñi muy sax xaw a wax naan bu ñu deful ndànk, d'autres forces vont s'organiser pour prendre le pouvoir, di wax politiciens yi, mu mel ni politiciens yi ñoo moom réew mi, te duñu fi dara, du benn nombre bu ndaw lañ. Nga xool par rapport ak population bi, nga xam ni c'est des millions de Sénégalais d'ici et d'ailleurs, ñu confisquer seen moomeel, maanaam seeni àq ak seeni yelleef, ne leen yéen amoo leen sañ-sañu tànn fi kenn, man maay def lu ma neex te yéen dara ngeen su dul mën. Bi ñu jéemee nag naan dañuy jéem a xeex ak moom, du sotti. Li may wax neexul a dégg nag, waaye nañ ko dégloo ak xel, bañ koo dégloo ak xol, ndax xët-xët fajul dara. Tekk boo nee tekk, tekk wan la yoon, te boo xuusee da ngay jàll. Loolu la Olof wax. Lan mooy la meilleure solution à l'heure actuelle? Ni ko syndicat enseignants yi defee, na ko waa UMS defee noonu, les hauts fonctionnaires nañ ko defee noonu, maanaam couche sociale yëpp, secteur yëpp, ñëpp nañu banque seeni loxo, téye seen loxo, bu kenn liggéeyi. Ñi nga xam ne nag Yàlla may na leen seen loxo jot seen ginnaaw, ñu gersu ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw ngir dimbali leen ci lu ñu lekk ak lu ñu naan, ngir ñu mën a tenir toog ne réew mi nga xam ni dañ koo jàpp, jàpp ñëpp otage, te kenn kese la, bu kenn liggéeyiwul, ñëpp toog seeni kër.
Naby Vision.
Nga xam ni day am poche ku ñuy laal. Gis nga, bu ñu laalee poche France, maanaam bu ñu toogee liggéeyiwuñu, nga xam ni nee nañu France am na 2000 nangam milliards ci Afrique, bu ñu nee tacc téye ko toog, kenn liggéeyiwul, état bi amul recette, fonctionnaire yi kenn liggéeyiwul, te kenn du dàq kenn. Bu boobaa bu ñu waxee ñu ne ko ñun Sénégal ñoo ko moom, dañ la ko dénkoon ba nga waree organiser élection, amoon nañ ci yaakaar, waaye dangaa ñëw juy ñu. Comme danga ñëw juy nag, nekkatuñu en sécurité ndax yow sa bëgg-bëgg. Kon donc booy xëy dangaa war a nekk ci jàmm, nekk ci sécurité, ñu lay aar, ngay dem sa xel dal. Kon suñu xel dalatul, amuñ tëñu ñun sañ-sañu naan dañuy génn di liggéey ndax wóoratul. Ndax li xew bërki démb àjjuma wone na ko. Da ngay gis ku liggéey ba wàcc, war a dem liggéey ñibbi, nekk ci benn stress, benn angoisse bu doy waar, ndax foo jaar yaa ngi xalaat bu dee borom oto nga, ndax duñu toj sa oto wala duñ la xaañ. Ñi war a dem ñibbi sax amatuñ fuñ jaar ndax amatul sécurité. Foofu la Sénégal tolloon àjjuma. Waaye tey De façon pacifique, na ñëpp bank seeni loxo, ñëpp nag. Gis nga, buñ ko defee, mu toog lundi ba àjjuma, gisul ku xëy, ku mu ne kaay liggéeyi ak ku mu mën a doon nag. Xanaa peut-être ñoom nga xam ne ministres yi bariwuñu ak gouvernement bariwuñu, ñoom rek mënuñoo doxal réew mi. Buñ leen bàyyee réew mi ñoom kese kese kese, dinañ sàkk pexe ci lii nga xam ni moom lañ yëkkati, maanaam teg ko ci suuf, xam ni li ñu bëgg mënta nekk. Ku ñu woo nga bañ ne liggéeyu parce que néewuma en sécurité, du la dàq te mënul si yow dara.
Naby Vision.
Gis nga, loolu c'est la meilleure solution pour lui dire: adada, doy na, demal sa yoon, bàyyi ñu ak suñu réew. Foo xam nag demal foofu, mais nga bàyyi ñu ak suñu réew, ñu tànnal suñu bopp ku ñu neex, fal ko mu nekk suñu président, ñu muñal ko mu joyante li fi ne, ñëpp nekkaat ci jàmm. Bu loolu amulee, na ñëpp bank seeni loxo. C'est la meilleure solution à mon avis de lui dire, de lui montrer que le Sénégal ne vous appartient pas. Le Sénégal appartient aux Sénégalais dans sa majorité et c'est tout. Amul leneen, amul leneen. Li may tëjee mooy damay feelu Charles Faye ci li mu wax Sonko ni na ko Sonko bal àq. Effectivement, ñëpp waru bal àq Sonko, ñëpp ko war a balu àq, parce que moom ndeysaan daa jàppoon ni réew mii nga xam ni mooy Sénégal, ñi muy xeexal te ñëpp xam nañ Sonko jëlul histoire am, ñëpp xam nañ ni moom addunaam Yàlla dimbali woon na ko ci, amoon na liggéeyam, amoon na këram, amoon njaboot, macha Allah. Waaye yéene bi mu am, yéene bu rafet bi mu am ci Sénégal ak sénégalais, moo tax mu jóg dugg ci politique en tant que haut fonctionnaire, ne man kat dinaa fexe ba sama askan nekk ci jàmm, am di économie wala développement wala boog ñuy dund ci jàmm, mel comme yeneen réew yi, nekk à l'aise, nga xam ni lu ñëpp bokk ñëpp jot ci lay nekk.
Naby Vision.
Waaye malheureusement ndeysaan dafa trompé wu ci ñi muy xeexal, ndax Sénégal mooy dëkk boo xam ni da ngay jóg pour waxal leen lu baax, wala nga yéene leen lu baax, wala nga leen di defal lu baax, di leen xeexal, ñu toog di la seetaan. Seen lépp dañ ko délégué, même diine ji dañ ko délégué, seen àdduna ñu délégué ko. Toog nag bëgg lu yomb ba lépp lu ñu waxee ñu ne waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla bay sa tool. Yàlla du defal benn doomu aadama lu mu mënal boppam. Inna Allaha la yughayyiru qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu ma juumul, Yàlla du soppi benn réew loolu waa réew mi ñoo jóg pour soppil ko seen bopp. Yàlla ñëw nag ak dooleem ak pexeem dimbali leen. Te Yàlla ku mu dimbali, billaay nga xam ni Yàlla rekk a am ci àdduna bi. Wa man yatawakkal ala Allah wa huwa hasbu. Foofu nag ngay defee tawakkul, maanaam nga wàkkirlu ci Yàlla. Tant que loolu amul, li nga bëgg doo ko mës a am. Moo tax Sonko, ñoo ngi lay jéggalu bu baax, yow ak ñoom Bassirou, ñoom Fadilou Keita, maanaam tous les détenus politiques ñëpp nag. Waaw, léegi nag yal nañu Yàlla defal sutura ak jàmm. Na ñëpp bañ a dem liggéeyi encore une fois ngir combat bi jeex.
Naby Vision.
C'est tout.